Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu, di leen ndokkale. Di leen ndokkale, di leen ndokkale bu baax ci carême bi. Fii ci église Ndol Ndol bi. Nga xam ne église la boo xam ne biñ ko tamalee ba tey, wax dëgg Yàlla, xale yi nga xam ne ñooy jeunesse catholique bi, ñu ngi ñëw di jaamu, di julli si, di def li nga xam ne mooy seen wareef ci église bi dimanche bu ne. Carême bi nag, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk na nga sàmm sa diggante sa dëkkandoo. Ndax dialogue islamo-chrétien bi am suñu diggante musulman yi, nañu ko sàmm ba kenn bañ a yàqal sa moroom. Ndax gis nga, Yàlla mooy def, bu carême bi ñëwee rek, koor gi dugg si, faw ñu tase. Moom kay bu ñuy tase sax 12 fan jeexaltal ba ñuy jeexal, ñoom ñuy dugg, wala ñun ñuy dugg, ñoom ñuy jeexal. Loolu mooy wane ne duggante bi Yàlla def na ko bu yàgg. Waaye nag ren dama demoon ci maire bi nga xam ne mooy maire commune bu Ndol Ndol. Ma ne ko, Ñaaña Ñanko mi nga xam ne restaurant bi mu defoon ci buntu église bi, te ma defoon pétition ci guney chrétien ñëpp ànd ak man d'accord ne restaurant bi buñ ko loué ci buntu église bi. Parce que moom Ñaaña Ñanko benn dialogue islamo-chrétien bi da ko bëgg yàq. Moom jullit la, ñun ay chrétien nañu, ñun bañuñu leen loo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay tooñ, parce que nit waroo tooñ loo xam ne nit ki tooñu la. Parce que bi ñu koy loué restaurant bi ci bunt bi, dañ ne ko bu carême bi jotee, na nga arrêté togg yi. Mu ne waa d'accord, ñu signal ko contrat, jox ko ne ko bul togg ci période du carême bi. Waaye Ñaaña day bàyyi ba heure bi nga xam ne carême bi métti na, mu xool plat bi nga xam ne moom xam na ne man loolu man Abbé Jean, man plat boobu dafa bokk ci samay plat préféré. Mu dem dugg ci pantere ba, di ko fa togg, tëj waa tëj palanteer bi nga xam ne bu amee porox ndol bu ndaw rek léppay bulli rek génn. Démba rek la ci mujj. Dama koo romb, mu may bëgg a xamal ne li ngeen ma aaye dinaa ko def. Ndax maa ngi gis muy woo xoy, naan ko xoy, xoy na ko naam. Mu ne ko bulet bi, boo saafee bulet bi ba pare, bàyyi ba domodaa bi dog, nga tëmbal ko ci. Xam nga ni wax dëgg Yàlla, Ñaaña Ñanko, lii nga xam ne moom lay def, man duñu ko def ñun chrétien yi, duñu ko def jullit yi ci seen mois Ramadan. Ndax am na loo xam ne ak ak yelleef la, nit ko waroo koo tooñ. Parce que domodaa, kenn ku nekk ak li lay daaneel. Ñii yaasa la ñu bëgg, ñii bëgg ceebu jën, ñii bëgg leen ak leen. Waaye man Yàlla moo ma nattu ci domodaa. Te moom domodaa bi da koy, bu koy togg daal, faw ma bu moom daal, man su ma gisee rek faw mu déggal ma ko. Man daal bi ma déggee xoy naan ko maa ngi saaf bulet bi, ma tànqamlu. Mu jékki-jékki waxaat ci kaw ne ma: "Est-ce que jàmb nga sunguf bi, farine bi?" Ma tànqamlu ba tey. Ma jékki-jékki mu ne: "Est-ce que ceebu waalo bi moom nga koy defee ñànkatang bi?" Ma tànqamlu ba tey. Ma dégg-dégg mu ne ko sóoral. Bi ma déggee mu ne sóoral, jékki-jékki rek dégg box box yi, box box yi, muy box box yi rek. Ma ne kon domodaa ba ngay commencé ñor. Waaye fan laa meree nag ba dinaa bind leetar cardinal bi, mooy bi mu ne pataas bi. Cay pataas ba. Ba mu waxee ca pataas ba, ne pataas bi xolli ko, dugal ko ci biir. Ma jékki-jékki rek xoyaan xale bu ndaw bi naan ko diw baa ngay xelli.
Oh, Ñaaña mun na tooñ de.
Ñaaña Ñanko nag def na loo xam ne nag, waxuma la police lay dem, waaye tribunal sax xeeb naa ko. Ndax pataas bi sax mën naa koo muñaale, waaye bi mu ne da ciy dugal batanse bi. Batanse bi.
Waaw. Ca biir domodaa.
Batanse bi la ci def. Batanse men la ci def. Def ci batanse. Def ci def batanse. Ci biir soos bi la ko def, batanse bi. Waaw. Ma ne waaw, kii moom xanaa batanse bi lu bees la. Ma jékki-jékki rek dégg ko mu ne tëmbalal carotte bi.
Ñuy tooñ kat la.
Église bi ak restaurant bi. Église bi moo uuf restaurant bi. Xet gi di jolli dugg sama bakkan, man Abbé Jean. Kon Ñaaña Ñanko, wax dëgg Yàlla, pata la boo xam ne tey Bés bu ma taxawee di ko ñaanal, dinaa ko ñaanal loo xam ne dina bëgg a yëkkati tànkam mu të ko. Te nag li ma gën a métti, maa ngi koy dégg mu naan xale bi domoda 2023 bi la bëgg a essayer. Ma ne domoda 2023 mooy lan? Ma jékki-jékki rek mu naan ko tëmbal ci kanje gi. Kanje.
Ah, ñaaña tooñ.
Domoda kanje. Ndaw lu di tax? Domoda kanje. Ndaw lu di tax bi lay domoda kanje. Man nag mosuma koo lekk, waaye comme que wax na ko rek, sama xel na yàq dem ci domoda kanje.
Ay, ñaaña mi tooñ.
Ma daa dee toog rek ne jarul sax may tuur rongañ. Waaye fi ma meree nag ba gën, bi ma déggee mu ne ko xolli pomme de terre bi. Ba mu xolli pomme de terre, ma ne foofu lay yem. Mu tëmbal yéet bi ci biir. Ma foofu lay yem.
Waaw.
Ba mu ci defee xoli naajo bi. Ba def ci lu lewet loolu te weex rek. Nawe. Ma jékki-jékki rek mu ne tëmbalal bisaab bi. Bu weex bi tam tëmbal ko ci biir. Waa ña ñaaña ñanko nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo am suñu église.
Xanaa loolu dama daa def la jëla.
Ah?
Xanaa loolu dama daa.
Nee na domoda 2023 bi la. Loo ci xam, nee na 2023 bi la.
Ñami ka tooñkat la de.
Loolu la wax de. Man nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne maa nekk ci église Ndol Ndol bii, te ñaaña ne ci église Ndol Ndol bii, ñun ñu luwee ko rek moom muy fay. Bu dee man la, ñaaña dina génn kër gi de. Ndax gis nga ñaaña ñanko bi ma koy tudd ba léegi amul jëkkër. Du am jëkkër parce que li dafay tooñ. Du am jëkkër de.
Tooñkat la.
Boo ko gisee nag muy dem, danga naan kii xanaa jëkkëram lay seeti. Moo raw barigo. Waaye ñaaña ñanko daal ci 2023 bi fi ma bàyyee nag ñaaña. Ba mu waxee ne jël na netutu bi ba tëmbal ko ci sipax yi. Ay ñaaña ñanko. Ay ñaaña ñanko. Ay ñaaña ñanko. Ay ñaaña ñanko. Ay ñaaña ñanko.